Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaa defar àdduna ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Di wax ne Daaru Salaam Sifaaw dana seet bu la seetlee wax la sarax wala wax la sa cangaay, foo moo dem defe ji ko fa, nga dem defe ji ko fa. Tey dañ leen andil wa rafanaahu makaanan aliyan. Lii rek ma nga nekk ci suratu Mariama aya 56 57, 56 57, suratu Mariam fa la nekk. Aaya bi nag dafa am solo ci yëkkati doomu aadama. Ku bëgg a yëkkatiku del jëfandikoo aaya bi. Aaya bi nag ñi ko liggéey mooy bu la neexee danga koy bind ràbbale ko ak Fatiha. Comme par exemple nga ne bisimilahi rahmaani rahimi, def alhamdulilahi rabbil alamin, dugal aaya bi wa rafanaahu makaanan aliyyan, def arrahmaani rahimi waat dugal, defaat wa rafanaahu makaanan aliyyan, defaat maliki yawmi diini, dugaat wa rafanaahu makaanan aliyyan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu, nga defaat wa rafanaahu makaanan aliyyan, ihdina siraatal mustaqima, nga defaat wa rafanaahu makaanan aliyyan, nga def siraatal lazina an'amta alayhim, nga defaat wa rafanaahu makaanan aliyyan, xayril maxdubi alayhim wala daalina, nga defaat wa rafanaahu makaanan aliyyan, nga tëje ko salaatu ala nabi ba ma ne xatim Suleymaan bu siiw bi nga def ko ca. Kon lii nga koy sangoon ak juróom-ñaari fan, waaye ne danga koy boole ak parfum bu neex ak neefareew gileem. Boo ko amee neefareew gileem, boo ko amee nga boole ko moom tamit, nga koy sangoo tamit fu kawe. Lu mu gën a kawe rek mu gën a baax, terrasse ji gën, étage ji gën, waaye daal yow dee ko sangoo fu kawe. Boo ko dee sangoo fu kawe noonu mu kawee ca ngay gën a kawe. Boo ko mënul nag nga tegale ay muul taxaw ca. Boo amul ab étage wala nga am terrasse rek, waaye boo amee terrasse moom taxawul ca kaw étage, lu mu gën a kawe daal mu gën a baax. Ba tey boobu mooy benn faatiha bi, benn faatiha la nga am juróom-ñaari wa rafanaahu makaanan aliyyan. Boo neexee nga jël lim bi bind ko 111 kese, boole ko neefere giléem di ko sangoo juróom-ñaari fan. Boo neexee nga jël bi 313, muy 313, nga bind ko ko kese moom it di ko sangoo, boole ko neefere giléem ak parfum bu neex. Boo neexee nga jël bi 1111 bi nga boole ko neefere giléem moom di ko sangoo ci fu kawe. Ci kàttan suñu Borom tabaaraka wa taala daal da nga yëkkati ko, te jamono bi moom yëkkati ko am na solo lool. Kon aaya baa ngoogu ma nga nekk ci suuratu Mariam aaya 56 57. Kon ñoo leen ziar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.